Voix des Sports, ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi, activer cloche de notification bi, ngeen xam ne vidéo bu ñu dugal di ngeen bokk ci ñu koy njëkk a gis. Bu leen fàtte aimer te di partager, commentaire dina ci am solo. Entraîneur Real Madrid bi di Carlo Ancelotti, moom doomu Italie bi, borom coupe yu bëri, daal dina xamal ne bis bu paree ak Real Madrid dafay arrêté carrière manager am, maanaam day bàyyi entraîneur dem noppaliku ji. Te loolu nag ci club bi di Real Madrid la ko mën a defee, ndax Real Madrid dafa signifier haut niveau si moom. Kon donc Real Madrid daal la considéré comme club bi nga xamante ni foofu la war a jeexalee carrière am. Kon bis bu paree ak Real Madrid dafay dem noppaliku ji, noppala yaram yi, ànd ak kubam yu bëri yëpp dem te di suñu sukkandikoo si journal italien bii di moo ko dal di xamle. Entraîneur Manchester City bi di Pep Guardiola, moom nag daal dina yëkkati kàddu ginnaaw waxtaan bi nga xamante doon naa ko amal niki tey ji, dugg si dossier kii di Bernardo Silva ak FC Barcelona. Moom nag lu mu xamle si kii di Bernardo Silva mooy mu ngi ci Manchester City à 100%, te sûr bi nga xamante ni bu spécial la, waaye xamul lan moo xamante, xamul lan mooy dikk ëllëg. Waaye lu mënta xew daal, sûr bu ñu bëgg la, bëgg nañ mu resté foofu ci Manchester City. Waaye ñi ngi xaar ba ëllëg ba xam lan mooy xew ak mercato été bi ñëw, ndax football gis nañ ne lu nekk moo mën a am ci football bi. Waaye daal xam le ne ku ñu bëgg la te mu ngi ci Manchester City à 100%, moom Pep Guardiola. Ginnaaw rumeur yi nga xamante ni moo ngi jóg jëm si diggante Paris Saint-Germain ak Marcus Rashford, moom anglais boobu, ba tax coach Manchester United bi di Erik ten Hag daal di si yëkkati ay kàddu. Moom nag lu mu xamle ak lu mënta xaw, nee na waxagul ak kii di Rashford si dossier boobu. Waaye lu si mënta am mooy que moom ku bëgg kii di Marcus Rashford la, te su sañoon dina toog foofu ànd ñoom ak liggéey bi, jàppale leen bu baax a baax, ndax mën nañuy compter si moom bu baax a baax si kii di Rashford. Ki xam ne loolu di Erik ten Hag, nekk nouveau coach bu Manchester United, ginnaaw bi nga xamante ne am na ay rumeur yuy jóg di xamle ne kii di Paris Saint-Germain dafa intéressé wu bu baax a baax si doomu anglais boobu di Rashford. Juventus de terrain, jamono ji seen priorité kenn kese la, mooy milieu terrain bi di Paredes, nekk foofu sa Paris Saint-Germain. Nekk na cible bi nga xamante ne jamono ji seen gët yëpp ñu ngi ko si teg. Waaye moom Paredes ñoom foofu mu ngi aaju si Rabiot dam foofu sa Manchester United, ndax côté yëpp daanaka man na muy si diggante Paris Saint-Germain ak di Leonardo, waaye tamit nag ak diggante Leonardo ak Juventus terrain. Loolu yëpp nag mu ngi aaju si damu kii di Rabiot foofu sa Manchester United. Bis bu Rabiot demee foofu sa Manchester United, Paredes dina dem wutali foofu Serie A bi, ndax condition personnelle yi daanaka man na fi ñu toll nii daal. Accord bu mu ngi dépendre si kii di Adrien Rabiot, te waxtaan si diggante Rabiot mu ngi dal di wëy diggante Rabiot ak Manchester United. Ñu fàttali kii di Erik ten Hag yëkkati woon na téléphone am daal di jokkoo sieur bi. Président bi tamit bu Manchester United amaloon na ni ki démb waxtaan bi nga xamante ni ñu ngi ko amee woon foofu sa diwaanu at Italie. Moom ak agent wu sieur bi seq nañ waxtaan bi yaatu yaatu ci condition personnelle daal moo daal di des. Waaye diggante Manchester United ak Rabiot daanaka lépp mën na. Léegi buñ toll nii, li des mooy mbirum salaire ya, wàllum salaire bi daal la ñuy daal di desandi ak sur bi di Rabiot. Bu lépp matee daal dinañ signé ko di Paredes mu ñëw foofu ci Serie A bi si Juventus de Turin. Ñu sukkandikoo si journal bi di Mundo Deportivo, mu ngi xamle ne Chelsea ba léegi ñu ngi yeesal seen bëgg-bëgg jëm si kii di Pierre-Emerick Aubameyang, attaquant FC Barcelone boobu. Nag Chelsea lu ñu bëgg mooy jënd ko, renforcer seen attaque bi, ginnaaw bi nga xamee ne kii di Lukaku ak Timo Werner, ñoom ñaar ñëpp daal dinañ bàyyi ko ci club boobu di Chelsea. Ba tax na jamono ji Thomas Tuchel nekk coach bu Chelsea, li mu wax njiitam yi, bëgg-bëggam lenn kese la, mooy kii di Pierre-Emerick Aubameyang daal di ñëw foofu signé fa si Chelsea si mercato été bi ñu nekk, ndax gis nañ ne attaquant pointe daal manqué nañu lool. Ba tax na match bu weesu sax kii di Sterling moom lañ tegoon foofu sa pointe bi, te bëggul loolu daal di amaat. Ba tax na muy sàkku si njiite mi nu mu gën a gaawee ñuy jàng andil ko kooku di Aubameyang, te jamono ji amagul benn proposition officielle bi nga xamante ni dikkal na FC Barcelona. Kon loolu lañ leen andiloon. Ñoo ngi leen ñaan ngeen abonné, way di abonné si chaîne bi te ngeen activer cloche de notification bi, ngeen xam ne vidéo bu ñu dugal si saa si ngeen si jot. Le Voix des Sports, 100% sport, c'est le meilleur. Léegi léegi ak yeneen i xibaar si biir kër gi.